Génn day utiwaat sûrement stylo ndax encre dafa jeex.
Fi ma bëggoon Fi ma bëggoon doo may ma rebondir.
Mais da ngay ñëw ci kii comme ça après moom sama micro, monsieur Note dafa génn.
Bu ñëwee mu
Doo may ma rebondir minute.
Day uti. Non, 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 xoolal le temps, voilà. Instant bi mooy loolu.
Bu ñëwee rek nga boole waale ko.
Ah ok, waa.
Waxtu wi daf ñu xoj te boo ko ciy boolewaale parce que bii tour de table bu gaaw lay nekk.
Waaye
Parce que Awa Bokar, on avait parlé d'elle hier.
lii waaw.
Démb defaat na sortie, am na ay kàddu yoo xamante ne yëkkati na ko, ma bàyyi la ak Salma.
Waa ay yu bari yuñ ko bëggoon fàttali dafa ne fàtte na ko de.
Awa weddi na lépp. Émission bi ak borom perruque bi ne ko awa weddi na lépp. Borom perruque biñ doon dessiné tout à l'heure fii. Ñi waroon a nangu bien yi te finalement defatuñ ko. MNF borom perruque bi. Waaye aw gis ngeen awa. Awa war na toog naan liñ may waxal yépp waxuma ko.
Loolu la wax, nee na dañ ko koy jiiñ waaye du moom.
Non, parce que man émission bi loolu laa ci retenir, dañ ma koy jiiñ waaye waxuma ko, yaa wax lii waxuma ko, yaa bind lii binduma ko. Nee na moom lenn la wax mooy l'islam daf ni ab mbir day ab viol il faut mu am ñett seede, xaw ma ñeent nu mu ko tënkee noonu. Loolu nee na moom loolu la waxoon ci affaire Adji Sarr Ousmane Sonko, dañ ko doon pousser même pour mu wax si, mais nee na elle n'a pas voulu prendre position. Waaye dama ne léegi kon post yi ñu doon publier yépp jëm ci Awa Bokar lii dañ koy créer wala fan la jóge?
Mais du moom.
Awa tam est-ce que duñu baal baalaale boppam? Non, nañu baal baalaale boppam parce que même Ndour Faye mu koy naan da ngay def sa mea culpa ou pas, mu ne moom wala da ngay jéggalu, mu ne moom du jéggalu ci loo xamante ni defu ko. Fi mu nekk nii prise de fonction am lay xaar parce que ma ngay nuyu naataangoom ya nekk ca CNRA, maanaam xaajul pour pare ngir démissionner.
Waaw.
Ah, kon nañu publier démb ne Awa démissionné na, loolu Awa démissionné wu.
Loolu rakki la.
Démissionner.
Ah, rak wooy, Rakki lay jaawaleeg Awa.
Rakki moo démissionné.
Racky Kane.
Rakki
Rakki kan la de? Awa mooy musóor mooy non, Awa nag moo lay xool nii mooy borom musóor bi.
Rakki mooy borom tur bu neex bi. Mu ngi soog a ñëw, mu ngi soog a ñëw. Ah, Salma, waaw, je t'écoute. Maa ngi xaar photo Awa jàll fi. Ay ca Salma.
Xàmmewoo Awa?
Salma Ibrahima Fall.
Awa de moom boo ko gisee di ko dina la marqué nag koy marqué danga koy xàmmee. Waaye léegi dama ne gis nga Awa Bokar, ma li ma métti mooy Sénégal wala ñenn ñi dañu am, j'ai l'impression, faiblesse su CV en fait. Faiblesse su CV, docteur en lan sociologie machin machin.
Am na solo yi.
Am na solo waaye dama ni boroom CV, boroomi CV la ñu jëlee ci dëkk bi. Ay boroomi CV andi ñoo xamante ni musuñoo yor nguur,
Am na CV yuñ falsifié nag de.
Waaw kay, moom laa bëggoon a wax.
waa musuñoo yor nguur, musuñoo bokk ci nguur, ñu andi leen.
Bari na ci.
Lan moo tax? Am yaakaar ci ñoom, yaakaar ni ñii nit yu am valeur lañu, yaakaar nit ñi dinañ doxalee doxalin boo xamante ni dina uteeg bi ñu xam. Loolu dafa am solo. Il faut pas négliger tey facteur boobu noonu. Ba tax na booy jël ay décision wala ngay xool ñoo xamante ni dangay ànd ak ñoom pour liggéey, bàyyi xel facteur boobu, bàyyi xel valeur, bàyyi xel principe, bàyyi xel aussi yaakaar bi nga xamante ni, je ne dirais pas ndaw ñi mais askanu Sénégal moom la ñu am à travers ce projet bi nga xamante ni mooy le projet PASTEF. Te ndénkaan koo wóolu waaye liggéey ak koo xamante ne aussi man li ma gëm mooy da ngay liggéey ak koo xamante ni am na yaakaar ci projet bi te bokk na ci ñi nga xamante ni dañoo gëm projet bi ca njalbeen. Xaw ma ndax noonu la ko olof di waxee ca njëlbeen. Yaa ngi dégg? Parce que nag ñor tab bi dafa am. Te bu ñuy naan docteur en sociologie mën nañ cee teg noonu Pastef moom Awa Bokar insulteur du projet Pastef.
Kon da nga bëgg a wax ci ñor, da nga bëgg a wax ci ñor tàbb yi la bokk.
Nañ ko boole ci CV bi.
Mais attends, tey su yëkkatee ay kàddu ne Maïmouna Ndour Faye liñ koy waxal moom fàttaliku ko, est-ce que c'est pas une manière pour faire son mea culpa? Est-ce que c'est pas pour dire que peut-être waxoon na ko mais réccu na ko, elle a regretté puisqu'elle a tenté de supprimer ses publications?
Elle fait le malin la wala la maline.
Oui.
Elle fait la maline. Parce que man li ma doon neex bu doon ni non nabu bu doon ni dafa bëgg a baalu àq wala def mea culpa wam.
Man sax maa daf may reetaan loo.
En fait da ngay reconnaître say erreur ba pare. Man ci li ma xam ci nit Nit ku dëggu. Da ngay reconnaître say erreurs parce que nul n'est parfait. Reconnaître say erreurs ni da nga juumoon jamono jooju, lii moo dekk nekkoon sa gis-gis, mais avec le temps sa gis-gis changé na, sa gis-gis soppi na xar kanam, te yaa ngi jéggalu ci kàddu yooyu nga xamante ni jotoon nga koo yëkkati teg ko ci ay gor.
Mhm.
Awaa ngi moo def chaîne bopp bi nii, moom la.
Mhm. Salma, yow laay déglu ba tey.
Moom la bu xàmmewul awa, awaa ngi.
Jërëjëf.
Ma ne ko fiij na boppam toog di ñu xool.
Jërëjëf.
Waaye léegi xam nga lan la kii Nabou.
Madame Jacques. Astaghfirullah.
Kii awa, man dama problème ma ka wax.
Baal ko.
Su may def nii ba gis ko rek damay daw. Yaa ngi dégg? Mais au-delà de ça, kii Nabou, xam nga li ma métti mooy ñun journaliste bi Macky Sall teewu nekkee woon fii di def ay décret, di fal di folli, di fal di folli.
Moom kay.
Je pense qu'en conseil des ministres démb maa ngi koy wax, dem na ba fal nit koo xamante ni génn na àdduna en conseil des ministres.
Mhm.
Waaye
Ñun ñu bokkoon ci ñi toogoon di ko dénoncer. Pourtant mënoon nañ ko jox explication wala benn situation atténuante boo xamante ni peut-être jokkoowul ak moom wala dañ ko ko proposer. Mais dañ ko ko proposer laa dul nangu man ñu koy teg suñu loxo ak ku mën a doon. Parce que y a assez de services de renseignement à la présidence, y a assez de services de renseignement à la primature. Bu fekkente ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñi nga xamante ni ñooy liggéeyee à la présidence defuñu liggéey bi war ba tax moom mu daal di jël dossier yi yónnee ko Ousmane Sonko, comme Ousmane Sonko nu mu ko waxee. Ousmane Sonko aussi ne ko awma ci observation, ça veut dire que moom itamit à la primature ñi war a def càmbar gi defuñu ko.
Mhm.
Yaa ngi dégg? Parce que moom aussi génneew ci responsabilité am, kon responsabilité collective lay doon. Mais nañu bàyyi yooyu, parce que man yaakaaruma woon ni que après le cas Samba Ndiaye bu ni mel dina amaat. Man lii moo tax kaawu Awa bi marqué ma, parce que yaakaaruma woon dina amaat. En fait, je me disais qu'après Samba Ndiaye, lépp lu ñuy defati jëm ci nomination dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax, mu jëm ci ñi nga xamante ne dañuy def proposition bi, waaye le président de la République aussi kuñ ko mën a no joxati comme proposition dina def càmbar gi ci war. Donc loolu ça prouve que légèreté la ci àndal et c'est pas bien. Li beneen aussi mën nañ ko ci noter mooy man, au fait, je suis pas pour que ñuy def pression, pression, pression ba président teggi tànkam, parce que loolu aussi faiblesse lay jur ci président.
Mhm.
Te beneen yoon ñeneen ñi mën nañ ne ah kon fii buntu bu
Et l'État doit être fort.
Ça avait marché, donc mën nañ ko defaat.
baax bi la, ah fii buntu bu
Mhm.
Il va pas le faire ça.
baax bi la. Loolu moo tax je suis pas d'accord pour yenn yi, mais ñoom itamit il devait se faire de sorte que lii du amaat, parce que amoon na.
Good job.
Mhm.
Man bu doon c'était la première fois sax nga ne xëy na juum la, njuumte la, mais dina leen servir de leçon.
Mhm.
Mais kañ la ñuy comprendre leçon bi? Mbaa yow mi ñii mbaa duñu xëyaat falal ñu Macky Sall?
Ah, Oussou de mu ngi grève, xam naa grève de la faim bee ko jàppoon.
Usu ah nañu baal tamit, parce que nag c'est comme si yow waa Pastef amuñu diplôme, cadre Pastef yi nga xamante ni moom lañ ñu doon jaay, mais anañu?
Oussou de su xam naa diggante grève de la faim beeg kaso bi.
Mhm.
Boo demee bay tibb waa boor bee, ça veut dire que yow sa waa boor amuñu assez de CV yoo xamante ni yu riche la, wala lan mooy problème bi? Da nga leen wóoluwul wala lan la?
Mhm.
Loolu moom c'est problématique pour man, Waaw.
D'accord. Jërëjëf, jërëjëf Salma. Alors Ibrahima, nga ni lan nga ci sànni kàddu ci Awa li mu wax? Nee na moom waxul.
La woon démb de fàtte na ko, ma nga xool ca kanamam jëm Sénégal.
Ah, amnésie.
Dama ci nekk en phase rek ak Salma parce que lista ngi nii bu ma détenir 31 personnes yoo xam ne nommé nañ leen par décret. Boo bëggee ma limi leen benn par benn. Donc lim Salma wax loolu laa d'accord ànd ci ak moom. Man xam naa nit ñoo xam ne fii ci réew mi xam naa leen, maanaam dañu sonnoon démb ak barke démb ci projet bi, ñu dàq leen fa ñu doon liggéey. Xam naa si benn gendarme boo xam ne mi ngi dëkk à Kër Massar, kuy xalam na ci jaayu barke ba yow yaay borom. Li maître Ngagne Demba Touré wax, dëgg du romb dëgg.
Tigi.
Xam nga projet bi ñi ko gëm ñoo ko mën a porter. Ñi gëm projet bi, gëm contenu projet bi, gëm.